Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Man Seydina Ousmane Dramé bu la Réveil des consciences. Dañoo di suwaatoon rek ginnaaw bin déggee communiqué bi, te ni ko waa ji waxee, teg na ko ci ab yar, teg na ko ci ay teggin, ndax ci noonu la nu yare. Li mu wax nag, buñ ko bokkee déglu, kenn ku ci nekk da nga xam ne daanaka wax ji jaru ko woon. Ousmane Sonko, ko xam ci diine nga ko xamee. Accusation yi ñu ko jëkk a def, dañ ko wéer ci islam orthodoxe, koo xam ne alxuraan ak sunna ngay dund. Mu dellu wane ngëm goo xam ne gëm na ko kilifa diine yi, bëgg leen ko, sopp leen ci. Loolu moom defe naa ne ku dib sénégalais remarque ko ci Ousmane. Ousmane bu ay kàddoom jibee, ñun ñu koy déglu dun ay dof. Touba am na statut boo xam ne wote ci boppam, buñ ko defee ba noppi, sëñ bi xool koo neex mu fal ko. Wote bu amee da naan yéen du ngeen fi wotee, benn bokk yaakaar mooy jël lépp. Bu nee fi bu fi kenn meeting, Macky Sall dara mënu ko fee bañ a tee meeting, te da koy def. Te bu ñu waxantee dëgg, sëñ bi ko jàppale bu baax bu ubbil ko barabu sëñ Tuubaa bi, ne ko demal ñaan fa loo bëgg. Nun de amagun loolu, amagun loolu. Waaye nag comme sëñ bi ne amee nañu bor, kan boo ko dégluwaa ji ba noppi doon indi suñuy xalaat.
Mouhamadou Mountakha, suñu boroom yàggal ko fi te ànd ak wér lool, ak mboolem xalifa généraux yi nekk ci dëkk bi ak xalifa généraux yi nekk ci Touba yépp. Tey nag déclaration bi ñaar ak waraloon rek, ndax ku ci nekk xam na président Ousmane Sonko def na déclaration barki démb, te lépp lu mas a woote kenn mosu cee man Pastef Touba, moo xam muy manifestation, moo xam muy don de sang ak lépp lu mën a doon rek, moo xam vacances agricoles. Waaye nag lii mu woote nii, moom jëm bopp moo ñu jox ndigal pour ñu génn def déclaration. Ginnaaw bi ñu nekk ay taalibe, nekk ay doom, nekk ay sët, te ñun lépp loo xamante ni luy xotti war may Touba lañ, ñaanuñ Yàlla kenn mosuñ cee gis. Kon nag ñu ngi koy sant bu baax moom ba mu comprendre loolu. Ñuy xamal ne manifestation boobu am, képp ku bokk Pastef Touba moo tax tey ji ñu woote woon réunion responsable cellules yi pour cellules yëpp ñu mën koo jàllale ci seen gox ak seen gox goxaan. Xam ne manifestation boobu Pastef Touba bokku ci te laalewu ci, ndax Touba dafa am warma boo xamante ni warma spécial lañ, warma joo xamante ni warma spécial lañ. Te manifestation bi mooy tëgg bi nga xamante ni Ousmane Sonko woote na ko, mooy journée casserole boobu xaw ma. Kon nag ñi ngi lancé appel message ak président Ousmane Sonko, mu xamal leen ne militants yi ak sympathisants yi, bu ci kenn taqe, bu ci kenn laale, ndax Touba ville spéciale la. Te lépp loo xamante ni Cheikh Mouhamadou Mountakha da ko fiy tere, ñun Pastef Touba loola dañuy fexe ba kenn duñ ci gis. Moo waral permanence bi ñu koy defee tey jii, bi sëñ bi ne bëggul ko def activité politique, dañoo génn ba ci dëkk bi wut fii suñu permanence muy Mbàkke. Te yeneen adversaire yi njàkkaarool ñoom seen permanence ci digg Touba lañ ko def. Kon nag bu fekkente ni am na ñuy xotti war may dëkk bi, kooku nañ ci set Pastef Touba, ndax ñaanuñ ko Yàlla. Bu ñu sëñ bi tere woon tey jii lii ñuy def, muy man ba ci ñi ma jiite ñëpp dañ koy bàyyi. Kon nag ñaanuñ Yàlla lépp loo xamante ni sëriñ bi da ko fay tere ci dëkk bi, ñun ñu ko initié wala ñu cay gis. Te suñu leader tamit loolu la ñu sant. Kon nag am na ñu dégg ñoo xamante ay militant APR lañ ak ñoo xamante ni Macky Sall lañ àndal. Fas yéene nañoo def journée boobu nag, te niñ ko fas yéene defee, dañoo fas yéene yor seen oto dem ba ca wetu jumaa ñu def ko fa. Buñ paree ñu giñ ko waa Pastef Touba, ñu jël témoin population Touba bi yëpp ak population département Mbacké bi, xam ne loolu Pastef Touba seen yoon newu ci. Képp koo xamante ni am nga yéene def ko, na nga génn ba luy xeetu dëkk bi.
Ginnaaw ba ñu dégloo sëñ bi lépp mu teg ko ci ay teggin, sëñ bi boo déggee muy wax nga xam ne il est en prison. Li mu bëgg a génn ci gémmiñ gi ñemewu ko wala sañu ko. Waaye day bu fekkee ne ay Sénégal lañ bokk doon ay taalibe, am naa yaakaar bu sëñ Touba nekkoon, lépp lu benn bokk yaakaar am ci Touba, opposition bi daanu am lu toll noona. Sëñ Touba est un grand intellectuel. Sëñ Touba Yàlla da ko may loo xam ne booy ma ne ñim ko may bariwul, ba tax dëkkam bi mu sanc tudde ko Touba, teg ci aw al muridullah. Ñun ñëpp ñu bokk jële ko ci suñuy waajur ak suñuy maam, gëm Sëñ Touba, xam lim nam ci dëkk bi, lim ci bëgg. Dëkk bi bi mu koy sanc, ay bokkam xamuñu woo, xamuñu fu mu dem. Seex yi mu doon toog ci wetam xamuñu fu sëñ bi ne. Du toog ab diir walay fan teguñu bët sëñ bi, ñu di ko wër, di wër sëñ Touba, di ko wër ba dugg ci àllub Touba boobu, dox ba daje akub rëbb, laaj ko ne ko: "Waaw, gisoo fi nita?" Mu ne: "Man de fële ba ma fa rombee lëmba seen mu yëngutu nit la may nuru." Joxoñ boobu ña ko doon wër, bokk yeeg taalibe yi topp joxoñ bi, di ko wër, di ko wër ba agsi ak genn roq ak geer, fekk sëñ bi faranglaayu di julli. Bindikee fekk sëñ bi nekk ci diggam ak Yàlla ba noppi ne wëriñ jàkkaarloog ñoom, muur kaala gi ci gémmiñ gi, ne leen: "Waaw yéen, xanaa da ngeen a wéet moo tax ñu di ma wër?" Ñu ne ko: "Mbàkke Baal day, nun xamuñu foo dem." Ndax taalibe yooyu mosuñoo nangoo xam dara, lépp dañ ko dellu ci sëñ Tuubaa. Ci la sëñ Tuubaa ñëw nag wax leen dëkk bii nga xam ne moom la turé muy Tuubaa. Dëkk bii ni ko suñu borom joxe, dëkk bii ni tubaab bi ànd signé këyit yi, xam ne dëkk ma. Kon lépp loo xam ne sëñ Tuubaa bëgg ko fi, amul benn taalibe boo xam ne sam xel nga ca. Dama ne li fi parti au pouvoir bi def ci dëkk bi ak abuse bi mu abusé yoon wi, bu fi Sëriñ Tuubaa nekkoon doo am. Sëriñ Tuubaa du ne mukk: "Yéen waa Benn Bokk Yaakaar, kaay li ngeen tëgg fii, kaay li ngeen wote fii, kaay li ngeen meeting fii." Ba la xalif général ne fii bu fi kenn tëgg, bu fi kenn. Macky Sall ñëw fii pour politique, Macky ñëw fi pour politique, dafay dikk pour yeneen i mbir ak hôpital bii. Te loola mu wax, Macky Sall respecté wu ko. Macky dafa ñëw xoolal sëñ bi damay politique. Te ba Macky génn yi politique, ay Mbàkke Mbàkke rek ko dar gëm ko. Lii bu ko sëñ Tuubaa fekkoon du ne waa Benn Bokk Yaakaar am seeni chaise, am seeni bureau ci biir Touba, comme ni ko waa ji bëgg a waxe. Te yéen ñu génn leen dëkk bi, dem leen Mbàkke. Bu fi sëñ Tuubaa nekkoon du am. Touba nag il faut ñu jël dossier bi nga xam ne moom la mérité ba ñu jox ko ko. Touba dafa jël titre foncier. Touba du commune, Touba du commune. Kébémer mooy commune, Ngaye Mékhé mooy commune, Thilmakha mooy commune, Louga mooy commune, Pikine ay commune. Boo yëkkatee sa bopp nga ne commune laa, da ngaa war a accepter droit communal ba. Boo dul commune doon leneen, ñu wéer la ci loole nga doon, te respecté taalibe yi, respecté sénégalais yi. Touba du commune, déedéet. Ni ko borom amee ak ni waa Kébémer amee bokkut. Ndakaaru ñu ko pàcc pàccee ay commune ak ni sëñ Touba amee bokkut. Tubaab bi da ci ànd ba jëlu kayit jox ko, ndax kat tubaab bi moo nuy tudd, moo nuy ngénte, moo nuy sancal, tubaab bi nuy tudde. Tubaab bi da koo nangul. Waaye Touba du commune. Touba, bu ngeen bëggee Sénégal am jàmm, werante yi jeex tàkk, Touba nañ ko def ab province comme Monaco ci biir France, comme Ottawa, comme ni Canada tëddee, Montréal. Touba du commune. Wala bu fekkee Touba commune la, na respecter le droit communal. Bu dee province nag, na doon province, am ay chambre yi boppam, ñetti chambre. Chambre ba ca kaw nga xam ne ñooy la chambre honoraire, ñooñu ñii doon xalifa ëllëg ñoo koy siéger, des chaises limitées. Ñi nga xam ne ñoo ci tegu mooy les oulémas, les intellectuels ak doomi cheikh yi. Ñooñu Ñooy formé beneen groupe boo xam ne ci digg bi la ñuy ne. Am beneen groupe boo xam ne ay gox goxaan la. Kenn ku ne tànn say nit ca na nga koy tànne. Bu ko defee mu doon ñetti chambre yoo xam ne ñooy waxtaan ba déggoo. Ci chambre yi lañuy tànn ay député yoo xam ne buñ soxlaa Dakar, député ñooy représenté dëkk bi. Bu ko defee Touba am na droit samp ay réglementation, mais tant que mi ngi wuyu commune, commune de Touba, coow li day am. Tant que mi ngi wuyu commune, coow li day am. Comme du commune nag, génne leen ko ci commune. Mënoo ne commune laa, waaye li Kébémer def du ma ko def. Mënoo ne commune laa, waaye li Dakar du ma ko def. Mënoo ne commune laa ba pare rejeter le droit communal. Noonu la neex ak noo ko bëgg nga koy defee. Bu sëñ Touba nekkoon du doxee noonu. Sëñ Touba taalibe yëpp la mele, fonk taalibeem, gëm ko. Ba sëñ Fall ne ko: "Bàyyi jur gii nga ma jur, dimbali ma, def ma ko ak taalibe." Booba laay yëg ci sama yaram ne taalibe kenn ëpp ko valeur. Booba laa gëm ne nekk Touba naan ab sëriñ laa sax wërta ni ci sam xel. Ñëpp ay dongo lañ yoo xam ne dañoo war a sukkandiku ci alquran ak sunna. Sëriñ Touba wéttalinu, teg ñu ci aw yoon, mu yoon wu jub boo xam ne mu ci jaare sukkandiku ci xasida yi, jàpp ci alxuraan ji bu wér a wér a wér. Dama ne mën na ñoo tàbbi ci almuridullah, yoon wi nga xam ne koo topp dem àjjana. Sëñ Touba xamul yi tàppale, sëñ Touba xamul gëm gënalante. Waaye Macky Sall lim am, dama ne bu fi sëñ Touba nekkoon, Ousmane Sonko dina am lu toll noonu. Dama ne sëñ Touba bu fi nekkaatoon, li Macky Sall am, Sonko dana am loolu. Dama ne kan waxante dëgg, te yenn communiqué yi sax nañ ko wàññi moo gën. Ki li xam bay kàbbar jër nga naa ko jógal julli, ki togg yàq woote añ sukk ci ndab li jërëm ko lekk leen, lekk leen. Nan bàyyi communiqué yi te jublu ci liggéey bi, ndax kat liggéeyal yàlla dara jiituwu ci bëgg sam réew. Liggéeyal yàlla dara jiituwu ci nga xam li nga war a xam, surtout alxuraan ak sunna. Roy ci nit, roy ci ku baax, fi leen ko fekk. Lislaam da koo nangu, aada nangu ko, ñëpp nangu ko. Sëñ Tuubaa desee la tun dara. Di tàllal loxo di ñaan di ko tudd sax dafa tegginuwul. Ab jullit dafa war ne ci boppam, ne ci boppam la ko war mu di ko def, di tëjee ak ñaan. Dama ne Touba nañ ko jox statut bi mérité, ndax cool yi wàcc. Dama ne lii ñu koy doxal lépp, bu fi sëñ Touba ñëwaatoon jamono, dama ne leneen ngeen gis lu bokkut ak lii. Taalibe yi sonn nañ, taalibe yi jaxasoo nañ, taalibe yi ndab li ñoo def seen loxo dañoo dindi seen loxo bi cax sànni ca àll ba. Taalibe yi dañoo tiit, taalibe yi kenn mënta wax, taalibe yi ko wax ñu ne da ngaa bañ sëñ bi. Taalibe yi ay nit ñoo xam ne ay kilifa yoo xam ne ay géwale leen wër, di leen jay, di leen dugal ci 4x4, di leen dugal ci lu ne. Lépp loo xam ne ñu ngi koy def rek, ñoom lañ koy àndal. Dama nekk borom xam-xam dañ koy daw. Ah, yow mi bokk ak ñoom, yàlla may la ak man ak xam-xam, duñ la déglu. Ah, ku mel ne Mbàkke yu fay, ku mel ne Mbay Peex, dama ne biir Touba sax waruñu faa fanaan. Boo ngeen waxante ngeen dëgg. Macky Sall moomunu, moomul réew mi, moomul yoonu sëñ Touba bi. Ban génn ñun yóbbuñ ca Mbàkke moom ay nit ñu samp leen ci dëkk bi. Loolu sëñ Touba mosu cee bég. Li fi nekk nañ ko wax, Touba kenn tëggu fi. Xam na ne sëñ Touba bëggatum tëgg. Nun Touba buñ ko nay jàkk suñ xel ci sëñ Touba lay dem. Touba daa mel ni ak liif jub xocc. Ba tax na yenn communiqué yi jëru ko. Bu ngeen amee lu ngeen wax leen ko Benno Bokk Yaakaar mi am chaise biir Touba. Bu ngeen amee lu ngeen wax, wax leen ko Benno Bokk Yaakaar ak Macky Sall. Bu fi kenn politique mu ne non non, man sëñ bi damay politique tey. Te li ca gën a yéeme, ay mbàkke mbàkke yoroon dara sëñ bi ñoo àndoon mu di ko tàccoo ak a tëggal muy Macky Sall li bàkku ci kaw ñeneen ñi. Dama ne waa Pastef jotewul kenn dara. Ousmane ku yiw la, ku dal la, ku teey la, ku xam société bi la. Ousmane du affronter kenn. Nii ko sëriñ si bañee, ni ko sëriñ si bañee di ko ree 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 yooyu Ak di ko tàpp-tàppal, bëgguñu koo gis. Loolu fi am. Buñ ko bëggoon a gis, ay bagage am ñu nangu ko fat, mais bagage Ousmane kenn du ko fat fenn. Li fi nekk nañ ko wax. Ki def communauté jàmbaar la, waaye la mu bëgg a wax lépp waxu ko. Waaye nag ay doomi wolof képp ñoo ko doon déglu. Kan teg mbir mi ci yoon, kan yamale APR, yamale Benn Bokk Yaakaar, yamale Pastef, yamale RND, parti yi fi nekk yépp ñu yamale ñu doon benn. Bu fi Sëñ Tuubaa nekkoon dañ leen yamale, waaye kii du dugg, kii dugg ba barabu Sëñ Tuubaa, barabu Sëñ ubbil ko Macky Sall ne ko demal ñaan. Loolu Ousmane Sonko mérité na ko, man mii rek mérité naa ko. Kon noo ngi jéggul te ñaan jàmm, jàmm war a am te daan am jàmm. Peace and love. Yàlla nañu Yàlla suturaal te indi jàmm ci askan wi, te yii ñuy def na Yàlla tax ñu di ko def te teg ko ci dëgg. Waaw, coono bi taalibe yi sonn fu ne ñu daw dem fa. Am naa lu mu wér ne Sëñ Tuubaa bëggu ko noonu, te bu fi nekkoon Macky Sall war ji ak wuruj yi mu nekk ci biir Touba, jaxase kër yëpp ba taalibe yi ànduñu. Yenn taalibe yu génne sànni leen ca Mbàkke, yeneen taalibe ñu dajale leen Touba ci buntu jumaa ji. Dama lii kenn ku ne xam ne jaarut yoon, waaye nag ndabal Sëñ Touba du ndabal gone. Ku ci yor sa loxo war ngaa xam li ngay def mooy lan. Dama ne xobu xël ëpp na bote. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullah. Buur Yàlla rek a man, buur Yàlla attan, Yàlla nañ buur Yàlla suturaal. Te li ñu namm muy diineel islaam, Yàlla nañu Yàlla delloo si ci lislaam ju wér, nu bokk dooni jullit, lislaam joo xam ne àdduna bépp ñun ñëpp ñoo ko nuróole, te moyu boddi konte wi. Tëgg moomu nag xale yi xamuñu lu mu doon, gaaf nekku ci, du tëgg moo xam ne dafa laal diine wala mu tëgg moo xam ne dañoo fekk suñu maam daan ko def. Ablaye Wade daneen génne leen morso yu xonq yi, ku nangu loolu war ngaa nangu ku xiif lekkoo nga dëpp sa cin di ca tëgg, ku mar naanoo yor sa bool dëpp ko di ca tëgg, mooy dara newul ci bool bi, dañoo xiif. Lii day dafay rappel boroom kër gi mu am jom. Boroom kër gu ñëw di añ si fekk ñu dëpp cin la di ca tëgg, buñ ko newul njël amu fit, war na koo xam. Lii ay expression philosophique la yu wolof yu am solo la. Ousmane delloosi ko ci société bi. Bu leen defee ne diine la wala xërëm di loolu. Waaw, lu am solo la loo xam ne suñ maam yi dañ ko daa def. Dama ne tubaab yi indi leen nu panaal, dañ daan panaal Ndar di tëgg ak di fecc, ñëpp di ko seetaan, dañ ko daan def. Dama ne Ablaye Wade takkaloo fi ay morceau yu xonq, dañ ko daan def. Bis bu ne ngeen dégg ñu ne jël leen am xar rey wala jël leen dugub sànni, loolu suñ maam yi dañ ko daan def. Boroom kër bu xëyee ñëw ci këram fekk ñu dëpp bool yi, dëpp cin yi di ci tëgg, mooy di ko xam ne dund bi jeex na, dara newu fi. Dañuy xamal Macky Sall képp ne añuñu, lekkuñu, naanuñu, cin yaa ngi leen ko dëpp di ko foye. Képp kon da ngaa bëgg a indi bidaa, du loolu. Lii bidaa xam nañ ko kay, mooy nit nga bëgg ko jox palaasu Yàlla, alxuraan nga xeeb ko indi leneen. Lislaam mooy da ngeen di taaja boon sama taaja ji, yooyu nañ ko daan def.
Alxuraan
Ah, dem ci alxuraan lu bari di siwaat ci taasu yi, te ba nëgë ni gisuma ko ci wax dara. Dama ne lii duy xër. Dama ne dañ daan kasak kasak, dañ daan semb, lu ne dañ ko daan def. Dañ daan bay di dëpp waar di def ay dëpp néeg boole ko ak taasu. Lii aar la, lii histoire la. Ndokk ba ko Ousmane Sonko fàttalee, lekku leen, naanu leen, dëpp leen bool yi, fëgg ndab yi, xamal boroom ko ne dara néew fi. Waaw, Ousmane lu ngeen def ngeen diaboliser ko, waaye lii moom ñu ngi ko ci sant di ko gërëm ba mu nu ko fàttalee. Waaw, jubub dëkk ñëpp yi kàndang te dara amu fa, di ko yëgal gan ñi ba kenn bañ faa jaar. Lii Ousmane def ni dong la, dëpp leen ci nii, fëgg marmite yi, dëpp lege di mbabas ci bu borom kër gi dikkee xam ne dara newu fi. Muy Macky Sall, li dara newu ci, dara nekk ci woon ko diaboliser. Kan
Mouhamadou Mountakha, suñu borom yàggal ko fi te ànd ak wér lool.
Ak mboolem xalifa généraux yi ne ci dëkk bi ak xalifa généraux yi ne ci Touba yépp. Tey nag déclaration bi ñaar ak waraloon rek, ndax ku ci nekk xam na président Ousmane Sonko def na déclaration barki démb, te lépp lu mas a woote kenn mosu cee man Pastef Touba, moo xam muy manifestation, moo xam muy don de sang ak lépp lu mën a doon rek, moo xam vacances agricoles. Waaye nag lii mu woote nii, moom jëm bopp moo ñu jox ndigal pour ñu génn def déclaration, ginnaaw bi ñu nekk ay taalibe, nekk ay doom, nekk ay sët, te ñun lépp loo xamante ni luy xotti war mooy Touba lañ ñaanuñ Yàlla kenn mosuñ cee gis. Kon nag ñu ngi koy sant bu baax moom ba mu comprendre loolu. Ñuy xamal ne manifestation boobu am, képp ku bokk Pastef Touba moo tax tey ji ñu woote woon réunion responsable cellules yi pour cellules yëpp ñu mën koo jàllale ci seen gox ak seen gox goxaan. Xam ne manifestation boobu Pastef Touba bokku ci te laalewu ci, ndax Touba dafa am warma boo xamante ni warma spécial lañ, warma joo xamante ni warma spécial lañ. Te manifestation bi mooy tëgg bi nga xamante ni Ousmane Sonko woote na ko, mooy journée casserole boobu xaw ma. Kon nag ñi ngi lancé appel message ak président Ousmane Sonko mu xamal leen ne militants yi ak sympathisants yi, bu ci kenn taqe, bu ci kenn laale, ndax Touba ville spéciale la. Te lépp loo xamante ni Cheikh Mouhamadou Mountakha da ko fiy tere, ñun Pastef Touba loola dañuy fexe ba kenn duñ ci gis. Moo waral permanence bi ñu koy defee tey jii, bi sëñ bi ne bëggul ko def activité politique, dañoo génn ba ci dëkk bi wut fii suñu permanence muy Mbàkke. Te yeneen adversaire yi njàkkaarool ñoom seen permanence ci digg Touba lañ ko def. Kon nag bu fekkente am na ñuy xotti war may dëkk bi, kooku nañ ci set Pastef Touba, ndax ñaanuñ ko Yàlla. Bu ñu sëñ bi tere woon tey jii lii ñuy def, muy man ba ci ñii ma jiite ñëpp dañ koy bàyyi. Kon nag ñaanuñ Yàlla lépp loo xamante ni sëriñ bi da ko fay tere ci dëkk bi, ñun ñu ko initié wala ñu cay gis. Te suñu leader tamit loolu la ñu sant. Kon nag am na ñu dégg ñoo xamante ay militant APR lañ ak ñoo xamante ni Macky Sall lañ àndal, fas yéene nañoo def journée boobu nag. Te niñ ko fas yéene defee, dañoo fas yéene yor seen oto dem ba ca wetu jumaa ñu def ko fa. Buñ paree ñu giñ ko waa Pastef Touba, ñu jël témoin population Touba bi yëpp ak population département Mbacké bi, xam ne loolu Pastef Touba seen yoon newu ci. Képp koo xamante ni am nga yéene def ko, na nga génn ba luy xeetu dëkk bi.